Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro, ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokk ñuy seetaan, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi ki fi toog toogaayu ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, di Serigne Mountakha Mbacké, nuy ñaan sunu borom yàggal ko fi lool Mbacké te wéral ko ak njabootu Serigne Touba gépp. Di nuyu ak ziyaara Serigne Abbas Mbacké mi fi toog toogaayu borom Darou Mouhty, mi sunu bunt ci Serigne Touba, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak njabootu borom Darou Mouhty gépp. Ci biir njaboot googu nag ñu ji ci beral ab nuyoo ak ziyaara sunu sëriñ, sunu wasila, di Sëriñ Mbakke moom Sëriñ Moustapha Maymuna ak njabootu Sëriñ Moustapha May yépp, di ñaan sunu borom yàggal leen fi te wéral leen. Di nuyu ak ziyaara cheikh yi Sëriñ Touba yépp ñi toog ci buntu kër ya, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Mbokk yi, dama dellu siwaat rek ni ma ko baaxoo saa boo xamante ni ay kàddu jóg na jëm ci yoon wi, nu jël sunu xalaat indi ko ca. Nga xam ngeen ni tuuma moo taxoon sëriñ bi ci zaahir ñu yóbbu ko Gabon. Tey jii nag dama ñëw fas yéene indi ay leeral gannaaw ba ma nuyoo ziyaara sëriñ Ahmadou Badawi moom sëriñ Fallilu Mbakke mi jiite kuréel googu di Rawdu Rayaahin. Nu ñëw nag tey ci mbir mu doy waar. Dafa am jëmm ju ñuy wax Rawaan Mbay. Rawaan Mbay atum 1975 jàpp atum 1976, muy 1975 1976, dafa defoon ab thèse. Biir thèse boobee nag mu duural ci Serigne Touba, tuumaal ci Serigne Touba. Mu am këru yéenekaay gu ñuy wax IGFM génne loole bind ko 7 fan ci weeru sàttumbar. Donte ba yëf ya siiwee wax nañoo kër googee ba ñu ni dindi nañu ko, waaye tasaaroo na ba man mi ma jot ci. Ma fas yéene nag tontu wala leeral waxi Rawaan Mbay jooju. Xam naa ni ay pàcc-pàcc lay doon, dana war a mat xëy na ñetti pàcc, ndax buñ ko defee benn dafay gudd lool. Bu ñu tëbee nag ni dañuy tontu Rawaan Mbay, war na noo wax nit ñi lan la Rawaan wax. Kon pàcc bu njëkk bi fii lañ koy, foofu lañ koy jëmale. Këru yéenekaay gi di IGFM, ni ngeen ko gisee, lii la bind ci 7 fan ci weeru sàttumbar. Ma ngi ko tàmbalee wax ni sëriñ bi ñoom ci jublu mooy bi mu ñibbisee fenn fu nekk ay nit ña ngi fa bàyyi ko di ko seet si. Mu ni sëriñ bi ci boppam jóg na ngir doxal boppam ci biir Bawol, ngir xool liggéey bi nga xamante ni bii def nañ ko gannaawam bi mu nekkee ci géej gi. Nee na itam moom sëriñ bi yëngu boobu taxoon na Tubaab yi di autorité coloniale yi doon bind ci yëngub sëriñ bi ci seeni rapport. Nee na ci rapport yooyu tax ñu ngi ci doon ñaan ñu génne ko réew mi. Mu ni nag ci noonu ñoom GFM ñoo tàmbalee seen wax nii. Nee nañ nag ci noonu ci la Sëriñ Touba bind ab leetar gouverneur ba nekk ca Ndar ci 19 ci weeru mai atum 1903, le 19 mai 1903. Nee na ca biir leetar ba nga xamante ni bii arab lañu ko bind, nee na sëriñ bi daf cay wax tubaab yi lan moo tax wuy siwul seen woote boobu ñu doon ko woo, doon ko convoqué, wala woote boobu nga xamante ni bii kilifa yi nekkoon ci gox-goxaat yi, muy autorité administrative yi, li tax wuy siwu leen. Nee na ci biir lettre boobu Serigne Touba ma ngi cay wax ni yaramam dafa neexut. Bokk na ci lam wax li ko tee wuy si mooy yaramam dafa neexut. Ñoom IGFM nag ñu ni ngir ñu waajal anniversaire dellu si demu sëñ bi Gabon, ñoom seenu dencukaay fa ñuy denc seeni wayndare muy médiathèque bu GFM, nee na indiwaat nañu yeesal loo xamante ni bii seen journal bi ñuy wax Observateur defoon, bindoon na ko, muy Observateur numéro 27 84 ci 31 ci weeru décembre 2012. Kon boobaa léegi 8 at la. Ñoom nee nañu article boobu kon moom la ñu yeesalaat, te article ba ñu ngi ko sukkandikoo ci teesu Rawaan Mbay boobu. Journal bi mu ni ñoom waa GFM li ñu bind, ñu ni thèse doctorat bu troisième cycle boo xamante ni bii def nañu ko ci université Ndakaaru ci atum 1975 1976, te nee na thèse ba ñu ngi ko tuddee l'islam au Sénégal. Ñu ne le professeur El Hadji Rawane Mbaye dellu si na ci lu yaatu ci leetarub Serigne Touba boobu mu bindoon tubaab yi 19 ci weeru mai 1903. Nee na lettre boobu professeur Rawane Mbaye tekki na ko, maanaam lettre bi nee nañu Sëñ Touba da ko bindoon en arabe, ci làkku arab, professeur Rawane Mbaye tekki ko ci làkku tubaab. Ñu ni lettre boobu sax ab copie boobu version arabe ba Rawane boole na ko, annexé na ko ci thèse doctorat boobu bu troisième cycle. Ñoom IGFM nee nañu ci lettre boobu sëriñ bi bindoon 19 ci weeru mai, nee na sëriñ bi daf cay wax wéradig yaramam. Nee na yaramam dafa sutante lool, maanaam dafa tawat. Bi mu jógee Gabon ba léegi, ñoom waa GFM nee nañu professeur Rawane Mbaye moo wax loolu, ni sëriñ bi wax na ci leetaram ni ba mu jógee Gabon ba léegi dafa tawat tawat ju metti. Nee na sëriñ bi ni leen bi ma ñibbisee, gannaaw bu ma doxee ay kilomètres, yëg naa coono bopp mënuma ko nettali ci sama yaram. Dem naa ba mënatuma dox, mënatuma war ci aw fos, te lool de man sax tiit naa ci lool. Sama tawat ji tax ba mënatuma dox, mënuma yéeg ci aw fas. Man Ahmadou Bamba day loolu tiital na ma. Nee nañ Rawane Mbaye nee na Serigne Touba ca biir lettre ba ba tey ma ngay wax ni bi ma jógee Gabon ba léegi Soppikum keew ma, keew ma mooy changement de climat. Soppikum keew moomee dafa def ci sama yaram ak wéradi gu metti, ndax diiru 7 at yi nga xamante ni bii ak genn wàll, maanaam di nee na sëñ bay wax ci lettre bi nii, gannaaw ba mu waxee ni bi mu jógee Gabon coppiteem keew ma dafa feeñ ci yaramam, def ko tawat joo xamante ni bii dox sax mënuma ko. Ba léegi Rawaan mooy wax, nee na loolu moo tax dama jekki rek ci benn néeg, ci benn barab rek fa laa toog. Nee na sëñ bi nee na tubaab yi loolu moo tax bi may jóge Ndar ngir ñibbi sama kër, mooy bi ma jógee ci ginnaaw bu ma jógee Gabon, tawat jooju moo ma gàllankoor ba moo tax diggante Ndar ak Daaru Manaan, ndax booba njabootu sëriñ bi ak borom daaru ñu ngi Daaru Manaan. Nee na sëriñ bi ni leen tawat jooju moo tax def naa ci diggante Ndar ak Daaru Manaan sama kër 2 weer, ndax bi ma bàyyi ko Ndar ngir ñibbi sama kër, kilomètre bu ma dox rek daanu naa ci tawat joo xamante ni tawat ju yàgg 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 la. Tawat jooju sax dama ko doon nëbbu nit ñi ñi ma àndal. Rawaan Mbay nee na sëñ Tuubaa mooy wax. Nee na sëñ bi ni leen nag loolu moo tax tey jii wuy siwuma leen, waaye ma yebal sama rak Cheikh Anta ak sama doomi nijaay Mbakke Buso ngir ñoom buñ ñëwee dinañu leen wax lépp. GFM nag wax ni, IGFM wax ni, note de la rédaction, Serigne Touba mi ngi dellu si jóge Gabon. Nee nañu bi mu ñëwee Ndar téye nañ ko fa 11 fan, maanaam jàpp nañ ko bi sëñ bi jógee Gabon 11 fan yoo xam ne dañ koo tëj Ndar. Te loolu nee nañ ci ndigalul gouverneur lañ ko defee. Gouverneur moo bu nga xamante ni nee na ginnaaw ba ñu tëjee sëñ bi 11 fan, nee na ci la recevoir sëriñ bi ca biroom lu jiitu mu koy yolomal wala mu di ko yaxanal wala di ko nguyaayal. Maanaam nee na tëj nañ ko 11 fan, gannaaw bi la ko gouverneur dalal cab dalam di biroom, jog ni ko nag kon léegi bàyyi nañ la ngir nga mën a ñibbi Bawol. IGFM nee nañu loolu moom la Rawaan Mbay wax, moo ko nettali. Gannaaw ba ñu ni tuuma yi nga xamante ni bii tuumal nañ ko Serigne Touba, lii la ci Rawaan Mbay wax. Nee nañu ci beneen registre, ci beneen waxin, Rawaan Mbay indil nañu wala nettali nanu, nee na Serigne Touba tuuma yi ñu tegoon ci kawam ngir mu teggi ko, te nee na kum tuuma yooyu commandant Thiès moo ko ko tegoon, ndax nee na commandant Thiès daf ni Ahmadou Bamba convoqué naa ko ngir mu wuy si ma, waaye ñëwut. Nee na Serigne Touba ma ngay wax ci biir lettre ba ba tey ni tuuma yooyu ko commandant Thiès teg ay tuuma la yoo xamante ni bii wérut. Nee na leen loolu mu wax ni dafa ma woo mu wuy siw ma wérut, ndax man ba fii may waxee ak yéen di leen bind leetar bi jotuma leetar, ab message bu bàyyi ko ci ñoom wala message, jotuma leetar, jotuma ndaw lu bàyyi ko ci moom Ngir convoqué ma, maanaam woolu ma. Nee na Serigne Touba wax na gouverneur ca lettre ba ni ko te lii ma la wax man nga koo laaj commandant bu Thiès, ndax yónnee na ma ndaw wala woolu na ma. Nee na Serigne Touba ba muy jeexal moom ma ngay wax gouverneur ni ko man nan laa mën a doxale noonu, nan laa mën a comporté woo noonu, ndax man samay kilifa jàngal nañ ma hadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xamante ni bii dafa jëm ni maanaam na ngeen di jëfee ndigali seeni kilifa, maanaam nee na kilifa yi sultaan. Mu daal di indi nag lenn ci mbindum arab wax ni ñi ngeen ko gisee lii ca lettre boobee Serigne Touba bindoon gouverneur la, te Rawaan Mbay nettali nu ko. Loolu moom la waa GFM indi bind ko démb, ndax tey mooy 8 fan ci weeru sattumbar, dëppoo 20 fan yi muharram, ñuy jaare njabootu Cheikh Moustapha El Karim yépp tey ci màggaluk Darul Xuddoos gi. Léegi nag nit ki bala nga koo tontu te tontu li nga di ko seereel ay nit wala ñi koy dégg, da nga leen indil la mu wax ba noppi doog a jublu ci tontu yi. Kon Rawaan Mbay lii la bind, te ba mu ko bindee ak léegi 45 at la, wala 44 at bu dee 1976. May wax ni pàcc bi topp ci bii ci laa fas yéene tontu wala indi ay leeral ci waxi Rawaan Mbay ji, ndax am na téere bu ma bind tudde ko Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, que sont devenus ceux qui ont essayé d'entraver sa mission? Maanaam ñi doon jéem a gàllankoor liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi, fan la ñu mujj? Bu dee ci wolof, téere ba, turu téere ba mooy mujjug nooni Sëriñ Tuubaa yi. Rawaan Mbay nag, soo demee ca téere boobee, moom lettre bi mu indi am na ca ab pàcc bu yaatu, benn chapitre boo xamante ni maa ngi ko jagleeloon Paul Marty. Paul Marty moom nga xamante ni bi ñu indee Serigne Touba Njaareem 1912 ca weeru janvier wa, ca weeru octobre wa lañ ko indi Sénégal, takkal ko ndomb ak tànku directeur des affaires musulmanes. Yàlla baax na, defe naa ñi may topp ci chaîne bi, maa ngi ci juróom-ñetteelu épisode doon leen xamal kan mooy ki bind lettre bi di Paul Marty. Ñi may topp ñëwoon naa ñoom ni leen Paul Marty ba mu ne cëpp la mu njëkk a def mooy yoonu murid bi de daa tàmbalee yaatu ni toq toqub diw, ndax Kajoor la juddoo, sëñ bi jóge fa ñëw Bawol, te mi ngi bëgg a génn Kajoor ak Bawol, kon nañu ko karkaral ba bu mu génn Kajoor ak Bawol. Ba taxoon mu wut ay agent recenseur ñu doon xayma ay xaymakat ni leen canton bu ngeen dem ak province ba na ngeen fexe ba xam ñaata nit a fa dëkk, ña fa dëkk ñaata ñoo cay ay jullit, jullit ya ñoo ca ñaata ñoo cay ay murit. Loolee ngir jéem a ndar kepp yoon wi ba du yar. Soo demee ci chapitre ba maa ngi wax ni noonu Serigne Touba yépp Paul Marty moo ci yées, ndax moom baayam français la, yaayam français la, waaye baayam doon fonctionnaire bu ñu indi woon Algérie, mu juddoo fa, jànge fa ba dégg arab, bañ ko doon wooyee al xulema te du jullit, maîtriser woon l'islam ak alquran ak làkku arab wi. Ba mu ñëwee nag lëkkaloo woon na ak le directeur du madrasa de Saint-Louis Daara jooju nga xam ñoom tubaab yi ñoo ko sosoon, Faidherbe bu moo ko sosoon. Lettre yi ñu bind ci sëriñ bi ëpp na bii. Am na lettre bu ñu bind wax ni sëriñ bi da doon tagg soxna madame Ponti, maanaam jabari Ponti, di wax ak ab taaram ak nu mu mel. Am na beneen xasida bu ñu tuddee Bushra, waaye un crime n'est jamais parfait. Soo xoolee mbind ma ak signature ba, indi mbindum Sëriñ Touba, xam ni lii lu ñu sos la. Kon Rawane Mbaye ba muy def thèse ci sëriñ bi, dafa war na dem archive nationale. Lu mu indi ni ci archive yi laa ko jëlee, clé baa ngi nii, référence yaa ngi nii. Waaye fekk noon bu bind ci nit, nga jël lenn ca la mu bind, benn lettre rek, saraa ko nii nga ko saraa. Waaye Rawaan, déglu ma ci épisode bi topp ci bii. Maanaam kàcc yi nga kàcc dafa yomb dindi lool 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 lool. Kon pàcc bu njëkk bi dama doon indi rek li nga tuumaal sëñ bi, waaye pàcc bi nga xamante ni bii nag moo ciy topp ci lay indi tontu yi. Mbokk yi, kon pàcc bu njëkk bi lii la Rawaan wax, IGFM bind ko. Kon déglu ngeen ko, ndax bëgguma woon rek tëb ni damay tontu Rawaan, ñu naan lu Rawaan wax. Defe naa li Rawaan wax dégg ngeen ko te leer na ci yéen. Kon topp leen ma ci pàcc bi topp ci bii.
Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.